Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi allazina shahadu ddin wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewle, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkelaat ci weeru koor wi, di ñaan suñu boroom li nga xam ni ñu ngi koy woor ak di ko julli ak di ko amal ci fàggu aw yiw yépp, suñu boroom nangul ñu ko te fulal na ko itam, làqal na ko fu yàq yëggut. Ñu delsiwaat ak yéen niñ ko baaxoo defee ci bisi koor gi, di ànd ak yéen ci ay bind yoo xam ne dañ koy mën a joxe, lépp nag aju ci wàllu koor. Mel na jataay bin mujj def, ñu ngi doon diggée ne buñ ñëwaatee fa ñu tolloon ci laylatul xadri, incha allahu foofa la ñuy jokkaat. Mu mel laylatul xadri itam laaj nañu xam lan moo ko waral, li nga xam ne mooy sabab si. Ginnaaw bi nga xamee ne lépp moom alquran moo ko indi, ndax ci guddi googu lañ wàcce alquran. Ci gan anam nag, ci ñenn boroom xam-xam yi dafa am ñuy wax ne bi ko Jibril commencé di indil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalul Yàlla, booba yonente bi mi ngi woon ci xaaru Xiro. Li njëkk a wàcc itam di juróomi aaya yi nga xam ne moo jiitu ci suratul Alaq. Ñu wax ne loolu jamono bi muy wàcc yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu la méngool, loolu moo tax mu gën ci guddi yi. Waaye li gën a siiw nag mooy alquran dafa wàcc jumlatan bàyyikoondoo ci lawxul mahfuus, ñëw ci asamaan su mujj si ñu tuddee baytul izza. Ñu wax ne guddi ga muy jógee ci lawxul mahfuus di fi ñëw nag di fi yegsi, booba la sun borom def guddi googu mu gën ci guddi yi. Ñu wax ne guddi googu la tombeel. Bu ko defee nag mu mel ni ci baytul izza googu la ko Jibril doon jëlee di ko indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu naj jaman itam nga xam ne mi ngi wàcc ci yonent bi ci diirub 23 at ci li nga xam ne moo gën a siiw. Comme alxuraan daa bàyyi ko ci lawxul mahfuus ñëw ci baytul izza, muy asamaan su mujj si, wàcce fi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Guddi ga muy jógee lawxul mahfuus di wàcc ci baytul izza, ñu wax ni guddi googu moo toll guddi laylatul xadar. Waaye nag lan moo sabab itam laylatul xadri sun borom jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Boo delluwaatee njàngale borom xam-xam yi ku mel ni al imaam al Xasaali, boo demee ci téeram boobu mu tuddee Mukaashafatul Qulub, ma ngi cay wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo mosoon di waxtaan ci moom ba tuddi jenn waay joo xam ne xare na ci yoonu Yàlla lu mat 1000 weer. Saxaaba yi di ko yéem lool ak ngëneel yu bari yi ko sun borom defal. Ñu wax ne yonent bi foofu dafa tàllal ay loxoom dal di ñaan Yàlla, daan ne ko: yow rabbi, ja'altu ummati aqsaral umami a'maara wa aqallaha a'maala. Ne ko yow Yàlla, dangaa def sama xeet ñu gën a gàtt ak dund ci xeet yi, ba noppi itam néew ay jëf. Wax nañu jële suñu borom ni ko kon defal naa lu guddig laylatul xadar, mooy loo xam ne ko dundal taxaw ko dana mel ni ko am jëf joo xam ne def na ko lu mat 83 at yi nga xam ne waajooju xare na ko ci yoonu Yàlla. Ñu wax ne waajooju mi ngi tudd Samoon. Boo demee ci Mukaashafatul Qulub bi ma lay wax, danga cee fekk loolu Imaam al-Xasaali di ko wax. Ñu wax ne suñu borom da ko joxoon kàttan ak fit muy xeex ak yéefar yi ba sonal leen lool nag. Biñ demee ba sonn ji ba sonn ji, ñu ni nañ ko jéem a sàkkal pexe, fexe koo faagaagal. Dal koy jaare ci soxnaam, yabal benn waay ni ko neel soxnaam bu ñu jàppalee ba liñ bëgg ñu am ko, danañ ko jox ndabul wurus. Daan ni ko mu dal di bàyyi ba kooku di nelaw, muy Samoon, daa amoon ko am kàttan. Waaye bi muy nelaw nee na mu dal di wut ay xànc yoo xam da koo taqale ba yeew ko ci yaram ba mu dëgër. Waaye am kin am kàttan tax na ne dafa jóg rek dal di fudduti yëpp dal di daggutoo. Mu ne soxna si waa loo jublu ci lii? Mu ne ko ujarribu quwwatak, damay natt sa doole rek ba xam fu mu toll. Bi mu ko waxee yéefar yi, ñu wax ne da koy jox, dañ koy jox ak ceen, ay ceen yu rëy yoo xam ne ceen yu weñ la. Mu bàyyee te ba muy nelaw mu takkaat yaram ba mu dëgër, waaye teewul daa yeewu rek, ñu wax daa daal di fuddutu yëpp daal di daggatoowaat. Mu laaj ko loo ci jublu, ma waxaat ko loolu. Bi mu leen waxee lool nag, ñu wax ne bi ñuy waxtaan Iblis da leen a fee, ñu ne leen da ngeen koy laaj. Soxna si laaj ko ba xam fan la dooleem nekk. Bi ko soxna si laajee ne ko waa yow sa doole fu ko Yàlla def? Mu ne ko sama kawar gi. Fekk daa amoon ay njëñ yu gudd yoo xam da koo létt, def ko lu mel ne ay saari rasta, def ko ñeenti rasta yoo xam dañuy lang.
Soxna si bàyyi ba muy nelaw, mu jël ñaar reste yi takk ko ci loxo yi, yeneen yi ci des mu takk ko ci tànk yi. Waaye bi mu yeewoo fuddutu fuddutu mënta fexe ba mu dagg. Mu dal dem dal di woo yéefar yi, ñu ñëw dal koy jël. Biñ ko jëlee itam, wax na ne yóbbu nañ ko seen tabax boo xam ne guddaay ba mat na 200 mètres ak benn poto bu gudd boo xam ne moo tee tabax ba yépp. Ñu wax ne dañ ko fa yeew. Biñ ko fa yeewee nag, di ko mettital ba dagg bakkan beeg nopp yi ak yu ne demee, mu ñaan suñu borom mu may ko kàttan bam dagg buum yooyu ñu ko yeewee. Bi mu ñaanee Yàlla, suñu borom da ko may kàttan goo xam naka la gësama rek, poto ba dal di daanu seen kaw, mu dal di mucc. Ñu wax ne ginnaaw bi suñu borom da ko dooleelaat, mooy ko mu xarewaat ci yoonu Yàlla lu bari. Xissa boobu bu ñu ko waxee ci kanamu yonent bi, ndeysaan, ak saxaaba yi, ñoom ñëpp seen yaram daw ba am ñu ci doon jooy, daan ne: waaye yiw woowu fu ñu koy jëlee, fu ñuy am tuyaaba yu mel noonu? Ñu wax ne ci la suñu borom waxee yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko: defal naa la ak guddi goo xam ne ko ci jaamu Yàlla taxaw ko dana ci mën a am lim bu tol noonu. Maanaam taxaw na taxawaay 83 at, muy 1000 weer yooyu. Boo demee ci xadis nag, ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale, dañuy fekk mu ne guddi la goo xam dañ koy nattale, waaye daa wax ni moom ci biir 10 guddi yi mujj ci koor gi ci la nekk, na ngeen koy wëre foofu. Boo delloo ci ay xadis yu bari, noonu la ñu koy nattaleloo. Bi ci gën a siiw mooy xadisu Abdullah Ibnu Umar radiallahu taala anhuma, bi muy wax ne anna rijalan min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam uru laylatal qadr fi lmanaami fi sab'i al awaaxir, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ara ru'yaakum qad tawaata'at fi sab'i al awaaxir, fa man kaana minkum mutaxarriha falyataxarraha fi sab'i al awaaxir. Dafa wax ni saxaaba yonent bi daa bari luñ doon gént di gis laylatul xadri. Niñ bëggee woon lu baax, xam nga nit ki bu fekkee daa bëgg dara mu nekk ci am xelam, bu tëddee ñaare da koy gént. Waaye ñoom ñëpp nag, ku génte rek bu ñëwee dal di xëyal yonent bi, daan ko: man de wax dëgg gént naa guddi laylatul xadar, suñ borom def ko ci juróom-ñaari fan yi mujj ci koor gi. Bi ko ñu bari waxee loolu, mu ne gis naa seen gént yi daal, ba ma ko boolee yëpp dafay benn, dafa dëppoo, yëpp dafa méngoo. Daan ne kon képp koo xam ne mi ngi koy nattale ci yéen, nattale mooy ab pare, ndax mbir mu nekk ak fa nga ko gën a yaakaare fu nga koy wutee ji. Daani képp ci yéen koo xam ne mi ngi àpp pare laylatul xadar ci biir weeru koor wi, na ko àpp pare ci juróom-ñaari fan yu mujj yi. Kon ci xadis boobu juróom-ñaari fan yu mujj yi maanaam moom la wax. Am na ñoo xam dañ koy tënk, waaye ala kulli xaal nag li gën a wér mooy laylatul xadar moom fixé wut. Am na ñoo xam dañ koy fixé ci guddig 27 fan. Ba dee al imaam Ahmad noonu la ko gisee ak ñu bari ci ñoom. Am na ñoo xam ne ci réew mi dañ koy def, nga xam ne dañ koy fixé ci 27 fan. Jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu taala anhuma, radiyallahu taala anha, ndax kon bu njëkk bi yonent bi lim saxal mooy nañ koy wër ci juróom-ñaari fan yu mujj yi, waaye bi gën a siiw nag moom ci 10 fan yu mujj yi la ñuy wax, ci fan yu tóol yi, rawatina fan yu tóol. Buñ delluwaatee ci Aïcha radiyallahu anha, dafa wax ni yonent bi nee na: taxarraw laylatal qadri fil witri min al ashr al awaqir. Laylatul qadr na ngeen ko nattali ci 10 fan yu mujj yi, ci yi nga xam ne dafa tóol itam, 21, 23, 25, 27, 29, kenn ci yooyu lay doon, muy yi nga xam dañoo tóol. Am na ñoo xam ne bu dee chiites yi nag moom, ñoom dañ koo jàpp ci 23 fan, lu ëpp ci ñoom nga xam toujours ca lañ koy def. Waaye nañ koy waxee rek, fixé wut, ginnaaw dañ ñoo digal ñu nattale ko. Waaye boo xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam, xikma bi ci suñu borom def moom dafa saxal loolu, ndax dafa wax ne suñu borom mbir yëpp da ko nëbb ca biir ngir bëgg nit ñi man caa gën a fàggu aw yiw. Comme ni nga xamee ni ismullaahil azam xam nañ mi ngi ci biir tur Yàlla yi, waaye nag dañ koo nëbb, ñu bari du ko wër, kenn xamu ci ban la. Dafa bëgg ñu jàpp tur yëpp, walillaahil asmaul husna fad'uuhu biha, tur wi ci waay jël rek baax na. Li mu wax ne wasalaatul wusta ak jullik dugg doom, nga xam daa wax ne fonk leen julli yi ba noppi indiwaat geneen julli. Ñii ne mooy jullik suba, ñii ne mooy jullik tàkkusaan, waaye lu ci mën a xew ñu ne nit ke nañ jàpp, na jàpp julli yëpp rek, boo ko defee asalaatul wusta mi ngi ci biir. Waaye li wér mooy am na xadis buy wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam na guddig laylatul xadar, waaye dafa bàyyi xeet wi di ko làmbutu ngir seenu yu gën a mën a bari. Loolu boo demee ci ku ñuy wax Abdullah ibnu Unais, neen dama laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: axbirni fi ayi laylatin tabtagi fiha laylatal qadr? Fa qaala: lawla an yatruka annaasu salaata illa fi tilka layla la axbartuk. Neen dama laaj yonente bi ni ko: waaw, wax ma ci gën guddi ci guddi yi ci ngay sàkkoo laylatul xadar. Yonente bi ni ko: bu dul woon ak li ma bañ nit ñi di ci jagleel ak julli rek, kon naa la ko wax.
Ndax nit ki ñaare dafa bëgg lu yomb, bu ne guddig Laylatul xadar loo ci jëf suñu borom da koy ful ba mel ni loo xam ne nit ki da ko doon def ci diirub 80 at. Mu ne kon naa bàyyi ba guddi ga ma julli ci la muy julli, bu ko defee sama julli mën naa koo yemale foofu, taxawlu ko foofu. Nee na bu ma bañutoon loolu naa la ko wax. Kon yonent bi xamoon na ko, waaye nag bëgg gom bëgg ñu ci sàkku aw yiw ak guddi yëpp ñu koy dundal, loolu moo tax waxu ko. Bu ko defee li ci topp mooy li ñuy dundale guddi gi. Guddi gi bëgg nañ nga ciy bari looy tudd Yàlla ak di jéggalu. Ndax Aïcha radiyallahu taala anha nga xam ne ko taxaw woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, neen daa masala yonente bi ne ko: yaa rasulallah, araayta in alimtu ayya laylatin laylatal xadri ma aqulu fiha? Yonente bi ne ko: quuli allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Guddi gi loolu ku ko man di baamu ay yoon yu bari baax na, saa bu ci sa xel demee rek nga wax ko loo man. Nee na damaa laaj yonente bi ne ko: waaw, bu ma xamee ni tey jii la laylatul xadr lan laa ciy def? Yonente bi ne ko: na nga wax baat yi: allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla ab jéggalekan nga te ko bëgg njëggal nga, ko tabe nga, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar. Al afu wax nañ ne mooy koo xam ne say bàkkaar yépp suñu borom dala koy effacer ba mu set ba dara dootu fa nekk. Woote nag xufraan, ndax xufraan yenn borom xam-xam yi dañuy wax ne mooy nga def bàkkaar Yàlla mën na la suturaal waaye bàkkaar ba ma nga fa. Waaye afu nag mooy loo xam ne da koy effacer ba mu set. Kon Yàlla nañu suñu borom defal njéggal loolu. Mu ne ko bu guddig laylatul xadar ñëwee ba nga xam ne tey jii la, na ngay wax loolu, te loolu ci xeetu tudd Yàlla la bokk. Naka noonu taxaw guddi gi itam di ko taxaw, loo mën ci naafila, loo mën ci naafila nga def ko. Lépp loo xam ne xam nga ko te man ko ci naafila, moo xam alxuraan nga cay jàng wala ay saar lu mën a doon rek nga def ko, moom itam baax na. Ndax alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne: man qaama ramadaana imaanan waxtisaaba xufira lahu, man qaama laylatal qadri imaanan waxtisaaba xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp ko taxaw ci guddig laylatul xadar ànd na ngëm Yàlla gu ma sëkk ak yéene fàggu tuyaaba, sunu borom dana ko jéggal la weesu woon ci ay bàkkaaram. Kon baril tudd Yàlla gi bëgg nañ ko ci, waaye taxaw guddi gi itam ci ay naafila loo man moom itam sopp nañ ko. Yonente bi daa waxoon ci guddig laylatul xadar: nazala jibrilun fi kabkabatin min al malaika yusalluuna wa yusallimuuna ala kulli abdin qaimin aw qaaidin yazkurullah. Nee na guddig laylatul xadar bu ñëwee, Jibril day ànd ak délégation, maanaam mbooloo malaaka yu baree bari ñu wàcc ci suuf. Bu ko defee dañuy ñaanal xéewal ak teraanga ak mucc, dañ koy ñaanal xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dafa wax ne ci bépp jaam boo xam ne fekk nañ ko mu taxaw wala muy tudd Yàlla. Kon malaaka yi kon ñaanal suñu borom dana wuyu seenu ñaan. Waaye kan lañuy ñaanal? Maanaam ki taxaw, bu ne ki taxaw mooy ki taxaw di julli, wala jaam bi nga xam ne mi ngi toog di tudd Yàlla. Bu ne tudd Yàlla nag ci façon yu bari lañ koy defee. Kon ñaan googu ma wax léegi nga xam ne Aïcha jàngat na ko ci lay dugg. Waaye nit ku lu mën ci ay jéggalu itam, ay xeetu istixfaaraat, te yooyu bi ci gën itam mooy sayyidul istixfaar, mooy allahumma anta rabbi. Naka noonu itam lu nit ki man ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu nit ki man itam naka noonu ci xeeti tasbiix muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Te loolu yëpp itam nag boo xoolee mi ngi ci xasiida yi, ndax xasiida yi dara génn ci yooyu ma wax. Xasiida yi boo koy jàng yaa ngi jéggalu suñu borom, yaa ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yaa ngi koy tagg, yaa ngi tuub, moom lépp mu ngi ci biir xasiida yi. Looloo tax dundal ko ci jàng xasiida, jàng alquran, yooyu yëpp baax na. Nu ko nit ki mën a dundalee rek ci anam goo xam ni jàpp nañ lii aw yiw la, baax na. Bu ko defee nee na ban heure la malaaka yi di wàcc nag? Yonent bi daa wax ni fa yanziluuna min ladun ghurubi shams. Tax bu dee ci weeru wolof moom bu ñuy lim tey ji nga xam ne ñi ngi ci bisub, nga xam ne ñi ngi ci bisub àllarba, dañuy wax ne fi ne ba jant bi sowee rek dañ naa guddig alxamis la ñuy wax léegi, waaye àllarba ji génn na. Bu ko defee dafa wax ne bisu laylatul xadar bu nee tey la guddig laylatul xadar, bu ñu jullee timis ba noppi ne ci heure boobu ba jant bi sowee ci la malaaka yi di wàcc, ilaa tuluu'il fajr, ba ci fenkuk fajar, ni ko suñu borom waxee salaamun hiya hatta matla'il fajar. Nga xam ne guddi gi lépp kaaraange la, guddi gi yëpp xéewal la, ni ko suñu borom waxee subhaanahu wa taala. Waaye daa wax ne malaaka yi bu ñuy wàcc itam dañuy indaale li nga xam ne suñu borom àtte na ko ci at moomu. Bi kulli amrin qadaahu llahu fi tilka sana min arsaaqil ibaadi wa ajalihim ila qaabil. Nee na bu ñëwee jaam bi lu ko suñu borom nattaleel, maanaam ci wërsëgam li mën a jot ci at mi, dañ naa weer sàngam ci bis sàngam ci heure sàngam ci la diw di am lii ak lii ak lii. Waaye digg yi itam ci lañ koy nattale. Diwkat bu àggee ci weer sàngam, bis sàngam, waxtu sàngam ci la ñuy rocc ak ruuxam. Wax na ne yooyu yëpp ci biir guddi gi lañ koy nattale.
Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Bu ko defee, fi ñu koy mujjee mooy màndargay laylatul xadar. Am na borom xam-xam itam ay màndarga yuñ ci joxe, wax ne boo ko gisee na nga xam ne guddig laylatul xadar mi ngi noonu. Am na ñoo xam ñu ngi koy tegtaloo ci benn xadis boo xam ne Ubay ibnu Kaab moo ko nett ni, ñëw na ci Saxiixu Muslim, alayhi salaatu, muy wax ne axbarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innaha tatluu yawma isin la shu'aaha laha wa anna almuslimina yakunu muhibbina wa haadiina wa murtaahin. Dañuy wax ne laylatul xadar bu jant bi feeñee, maanaam du am benn ceeñeer. Kon ceeñeer yi nga xam da koy yabal, dañuy wax ne bis boobu day manqué ay ceeñeer. Mu wax ne itam bis boobu dañuy yëg maanaam seeni xol dañuy gën a dal, gën a am ak cofeel ci jaamu Yàlla, waaye seeni xol dafay am li ñuy tuddee itmi inaan, mooy dañuy yëg maanaam noflaayu xol. Dañoo wax ne itam guddi gi takkoona laylataha mu'tadila, ci li ci borom xam-xam yi wax ba tey, dañuy wax ne guddi gi du yem, dafay yemoo, mu'tadilatul jaww. Bañ ko waxee mooy du sedd du tàng, waaye dafa yem, mooy nga xam nit ki du ci yëg aw tàngoor wala ak seddaay. Wax na ni ba tey guddi gi noonu lay mel. Loolu lu bari ci borom xam-xam yi indi nañ ko nattale googu. Naka noonu itam dafay am doole leer, dañ ci yëg maanaam ak leer goo xam ne mi ngi ci biir guddi gi, ci guddi googu ba tey, ni ko lenn ci borom xam-xam yi waxee. Sëriñ Tuubaa itam radiyallaahu taala an noonu la ko fonke woon te daa ko dundal, ndax moom ni nga ko gisee comme ahlu tasawuf, nga xam ne ñoom lépp loo xam ne bisu ngëneel la wala guddi ngëneel la, dañ koy profité, li ci nekk ci ay yiw ñu fexe du leen faat benn yoon. Bari na loolu lu mu koy tudd ci ay mbindam, naa makkin wa wasi wa muksi jaal bi tawsiatin ka laylatil qadri ahyaanan fa ahyaana. Bi may ñaan suñu Borom naa ko: Yàlla na nga jàppandal samay mbir te defal ma ak yaatu itam, ba sax gi may sax ci àddina dama ci yaatu ba mel ni yaatu guddi laylatul xadar, ndax laylatul xadar dafa yaatu, ndax loo xam ne génn guddi la, ay waxtu yu néew, suñu Borom defal la ci loo xam ne maanaam yaatu woon na ci 80 at, loolu ak yaatu mënu koy weesu. Loolu tax itam ni mu ko xamee na noonu la ko fenk woon te daa ko dundal, daa ci soññ itam mboolem ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ñëpp. Kon loolu mooy li nga xam ne tey jii indi woon nañ ko mu aju ci laylatul xadar. Xam naa kon bu ko defee dañ leen di tàggu ba beneen yoon, incha allahu taala, di ñaan suñu Borom nangul ñu suñu koor yi te fulal na ko itam, boole ko ci jëf ji gën a sell, fulal na ko te làqal na ko fa yàq yëggut, te def ko mooy sababu sunu texe àdduna ak alaaxira yépp, bi barakati Cheikhina Ahmad al Xadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.